Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa tabarakallahu. Ñu continuer wax tarbiya. Dëgg dëgg nag li ñuy tuddee tarbiya, asaasu tarbiya. Doon xam-xam ni tarbiya ñaari yoon la am. Dafa am lu ñuy tuddee tariqun amaliyun ak tariqun nazariyun. Tariqul amali nag moom la ñuy jiital, mooy yow waajur bi ci sa bopp ngay def xale bi di xool. Loolu moo jëkk ci tarbiya. Ndax jamono bi nga xamee ni ñu ngi judd toll ci nàmp yi ci aju, xàmmee bi mais dafay gis, day dégg. Ñu bari dañ jàpp ni xale ñu ngi gis rek waaye dégg wala sax gisu, mais xale dafay gis di dégg. Bu tolloo foofu nag, yow waajur bi yaay appliqué ci kanamam di def jaamu Yàlla yi ni ko bëggee, amee jikko ju rafet. Loolu muy xool ci yow màggaale ko, da koy miin. Moo tax Yàlla di digal ngay fréquenté ci jotaay yu mel nii, jotaay boo xam ne boo fa demee diine nga fay dégg. Moo tax ñu moytandiku loolu yaay ji période boobu booy nàmpal sa doom nga bañ a déglu musique wala lu mel noonu, ndax jamono boobu noonu foofu lañ commencé yar xale, mais xale yu bari nag foofu lañ yàqoo. D'abord mi ngi commencé ginnaaw ba nga ko tuddee ba jox ko turu lislaam, yar mi ngi commencé yow ku jigéen te nàmpal. Sooy nàmpal sa doom, li nga war a jëkk a def mooy raxas sa ween. Waaye waroo lekk rek doom ji xiif rek nga génne ween bi rek saxal. Lislaam da koy tere. Yéen jigéen ñi fi ma toll bàyyi ci xel. Première bi mooy nga sooy nàmpal sa doom nga raxas ween bi, wax bismillah, doo koo jox ween. Te nga def koo joxit weenu ndeyjoor. Su nàmpee ba nga yëg ni suur na wala suurul, nga doog koo tourné jox ko weenu càmmoñ. Mais kenn jëkk jox sa doom weenu càmmoñ. Su nàmpee ba pare, yow yaay ji waxal alhamdulillah. Da nga war a wax bismillah comme ni la ko lislaam sante. Yow sooy lekk nga wax bismillah, soo paree nga alhamdulillah. Yow noonu nga ko war di tàmmalee sa doom. Soo jógee ci loolu nga moytandiku loo ko diglu loo xam ne neexul lislaam, ndax su ko tàmbalee dégg day jàpp ni lii lu wér la. Moo tax benn waaye dafa daan tux. Benn bis muy tux, taal cigarette bi, ñu woo ko téléphone, fekk mi ngi yor xale bu ndaw. Mu teg cigarette dem di wuy ji téléphone bi, fekk doom ji jël ko sax. Nee na moom keroog la bàyyi tux, ndax xam ni kat fegam xale bi amagul 2 at moo ko jël, parce que xamul, dafa gis bàyyam di ko def rek. Moo tax lépp looy def yow waajur, sa doom nañ koy war bàyyi xel. Beneen bi, waajur yu bari ñoo yàq seen doom ci yëguñu koo napp kuy sa nangam. Kenn wax sa doom koo napp wala seen diw, yaa ngi koy tàmbali farantu ci yëgoo. Bu ko defee yenn paa yi di ko setoo, di ko may benn 100 francs sama séeri bi, yaa ngi koy tàmmal intérêt.
Yooyu ay sew-sew la ne ñu bàyyi ci xel. Ba ci yónni bi, boo yónni sa doom, bu ko yónni ni ko demal soo ñëwee ma neexal. Boo ko dee def loolu day dem ba soo ko neexalul du dox yónnee, te dafa war a def yónneen bi saa neexal. Kon première étape bi mooy yow waajur bi, yow rek yaay jëf, xale bi lay xool rek di roy. Moo tax étape boobu lu dara bàyyi xel. Foofu doo ko digal dara, yow rek yaay def. Deuxième étape bi nag ci ëpp ci importance nag mooy nag mu toll foo xam nag danga naan ko defal bàyyi, defal lii bàyyi lii. En même temps nga koy jox ay tegtal. Boo ko nee defal lii parce que l'islam moo la ko sant, bàyyi lii parce que l'islam moo la ko sant. Moo tax ñu ni bépp képp ku bëgg a yar, lii di ñëw lu mu néew néew faaw nga am. Boo bëggee nekk yarkat faaw nga nekk borom xam-xam. Nit boo bëggee yar faaw nga nekk borom xam-xam. Bu ñu waxee borom xam-xam nag mooy la imaam Ali waxoon rek, al aalimu man amila bima alima. Xam-xam mooy nga jëfe li nga xam. Xam-xam du jeexal téere yi, ndax ñu bari dañuy réer ci loolu. Moo tax yenn saa yi nit def dara loo xam ne neexul Yàlla, ñu ni boroom xam-xam. Te lu waay mën a xam ci jëfewoo sa xam-xam, ka masali ximaarin yaxmilu asfaaran la Yàlla wax. Mbaam mu tëju téere coono kese la ca jële. Kon boo bëggee nekk yarkat faaw nga am xam-xam. Xam-xam bi nag mooy nga xam li lislaam digal, foofu lislaam nga xam. Nga ko dalee ñaari baati seede yi nga xamal ko sa doom, xamal ko julli, woor, aj Màkka, azaka. Nga xam tamit lu dagan, xam lu xaram, xamit ban yoon ngay yaree sa doom. Moo tax ndax dafa am yoon yoo xam ni mooy yoon bi lislaam tànn, parce que su ma nee éducation rek nga dem jël éducation bi tubaab bi tàmm këram nga indi ko ci sa doomu jullit, waxuñu loolu. Éducation l'islam lañ wax. Moo tax Yàlla ni ci xam ak ci xamul duñ yem mukk, ñu bàyyi ci xel. Ñaareel ba, yow mi yar da nga war a yëg ni responsabilité la boo xam ne Yàlla moo la ko teg. Mais bul yar rek parce que diw yar na doomam wala doomu diw daneen yaroo rek tey ma yar sama doom, déedéet. Da nga war a yar sa doom parce que da nga koo war a yar. Da nga war a yëg responsabilité bi ni lii man la war. Boo ko yëgee rek mu yomb. Ndax xale dafa nekk koo xam ni boo ko sàgganee ak tuuti rek ñi ngi xëccoo yi dem ci bon dafa gaaw. Boo ko sàgganee rek pour nga ñàkk ko dafay yomb. Kon faaw ñu yëg responsabilité bi ñu jël ko, ndax Yàlla kat nee ci alquran waqifuhum innahum mas'ulun. Amul kenn kuy jéggi siraat lu dul ne li la Yàlla dénkoon te ndénkaane yooyu ba ci jiitu mooy sa njaboot, Yàlla dina la ko laaj ndax njaboot googee def nga li la ci war wala déet. Fa tabarakallah, moo tax mos naa dégg sëriñ Moor, yéen ñi jaar ci péage bi, mu ni bi péage xewee ci la dégg aaye waqifuhum innahum mas'ulun. Booy jaar ci péage loo daw daw boo dikkee di nga taxaw, moo xam carte nga yor, xataa boo yoree carte sax soo dikkee di nga taxaw tuuti mu signalé nga doon jaar. Fële nag noonu la mel, lu waaye mën a def rek Yàlla dina la taxawloo laaj la sa njaboot bi ma la dénkoon loo leen sàmm. Fa tabarakallah. Ñetteel ba mooy sooy yar Na nga sellal sa yéene, def ko parce que danga ko war a def, sellal ko ni ko lislaam bëggee, ndax Yàlla lépp looy def yéene bu sell la ci bëgg. Moo tax mu ni amul benn mbir bu ma santaane man Yàlla lu dul ni lu sell la laa ci soxla. Moo tax mu ni wa maa umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diin. Yàlla amul lenn loo xam ni digal na ko nit lu dul ni dafa bëgg mu sellal. Moo xam yéene boobu ak sellal bi looy digal xale bi la, soo koy digal na nga ko dugal digal lu sell, sooy jëf soo koy tere. Mais dangay gis koo xam ne suy dóor doomam dóor yi soxor la koy dóor. Lislaam bëggu, dafa bëgg nga dóor ko dóor yi yéene pour mu baax, mais bu ko dóor tànk da nga mer. Moo tax boo defee loolu rek yar bi nga yar dafay am résultat ci xale bi mën a continuer. Ñeenteel ba, boo bëggee nekk yarkat faaw nga nekk ku ragal Yàlla. Nit boo ragalul Yàlla doo mën a yar. Moo tax borom xam-xam ne rabbaani yi dañ leen a laaj lan mooy ragal Yàlla. Mooy ñu ne ragal Yàlla mooy ñu bañ laa gis ci lépp lu la Yàlla tere, te lépp lu la digal ñu fekk la. Loolu mooy ragal Yàlla ci ñenn borom xam-xam. Ñenn ñi ni ragal Yàlla mooy nga moytandiku mbugalum Yàlla ci def jëf ju baax, moo xam ci li nëbbu la wala ci li feeñ. Loolu rek mooy ragal Yàlla. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu dafa musa laaj benn saxaaba bu ñuy wax Ubay Ibnu Kaab, ni ko damaa bëggoon nga wax ma lan mooy ragal Yàlla. Ubay ni ko ndax mus nga dem ci àll boo xam ni am na xaaxaam? Du xam nañ xaaxaam? Xaaxaam bu ñor bi wàccee ba mu wow ni mel. Seydina Kaab ni Omar, boo demee ci àll bu am xaaxaam nooy def? Seydina Omar ni ko damay wagal sama yéene, xool fi may dox ba duma dox ci xaaxaam. Kaab ni ko loolu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy boo gisee lu la mën a lor tey jii bu ay xal nekkoon fii kenn ci ñun du ci jaar. Li feet sa diggante Yàlla defoo ko comme sa diggante ne nga ragalee xal woowee ba du la lakk, li feet ragalee woo Yàlla noonu, yëgal ni amagoo taqwa. Moo tax Yàlla ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Waaye toog rek naan damaa ragal Yàlla wala su ma waxee nga naan xol bi rek a kat, du dëgg de. Xol dañuy wax ni dangay gis kuy def lu ko neex, bu ñu waxee mu naan xol bee tax. Lépp lu jëf feeñal moom la xol nëbb, bu kenn nax kenn. Waajoo gis biti ni mel ci biti noonu la mel ci biir. Bu la nee ni may def nii, déedéet, loolu amul. Moo tax ñu bari dañuy juum ci yenn saa yi suñu wax nii ñu wax ni chrétiens yi ñooñu gën a jub wala ñooñu gën a nàngam. Maandu, lan mooy maandu? Lan mooy maandu? Ah, maandu mooy lan? Damaa posé question de, bu leen ma xool. Ah, sëñ Mohamed, ah, waaw, waaw, nga bañ caa def demande. Ah, maandu, waaw, doo mënul bokk, waaw, bàyyi ko. Xeet la ci Moo tax ba ci yenn saa yi nit day def dara, nit dafay def dara, ñu ni sa yoon nekku ci, maanu ci, Yàlla yónniwu la ci man. Da ngay gis xale góor yi dañuy nuyu jigéen, boo waxee ni Yàlla yónniwu la, loolu du lay. Yàlla da yonent bi dafa Yàlla yonent bi la yónni, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ballighu anni walaw aaya.
Al ulama warasatul anbiya.
Beneen bi al ulama warasatul anbiya. Boo gisee nit jëf-jëf ji bon, ñetti possibilité nga am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo gisee lu bon, benn soo dee loo mën a dindi, demal nga dindi ko. Soo ko mënta dindi nga wax ñikkit lu ko. Boo ko mënta wax dénoncé ko ba mu ba ko, nga toog boog ñetti lu ko ci sa xol. Mu ni loolu mooy li gën a néew ci ngëm. Mais maandu mooy def li la Yàlla digal, bàyyi li la tere. Loolu kese mooy maandu. Lu dul loolu rek du maandu. Bu ko defee nag ragal Yàlla bi yow mi yar soo ko amee njëriñ bi muy gën lay jox, boo ragalee Yàlla, Yàlla dafa lay defal résultat ci yar gi ngay yar sa doom. Boo ragalee Yàlla rek, Yàlla dafa lay yombalal yar. Moo tax yenn saa yi nga gis ay xale ñu am yar boo xam ni da nga naan ñii kan moo leen yar, fekk mbaax ci seen waajur baax ak fonk gi fonk Yàlla moo tax Yàlla yaral leen boppam. Moo tax Yàlla ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Bari na nit muy wax naan du ma dugg du sotti wala nangam nangam, fekk dafa ragalul Yàlla rek. Képp ku ragal Yàlla loo dugg day yomb. Yàlla moo ci alquran ni ku ma ragal bunt boo fëgg moo ubbil la. Waaye boo ragalul Yàlla da ngay sonn rek sa àdduna. Muy benn njëriñ ci ragal Yàlla. Ñaareel ba, soo ragalee Yàlla, Yàlla dafa lay defal karaama boo xam ni du dagg mukk. Nit ñi dañ lay fonk fonkeel boo xam ne duñ xam sax lu tax ñu fonk la, ndax Yàlla moo la ko defal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dañ koo laaj kan moo gën a tedd ci nit ñi, mooy ni mu ni ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla, ci ragal Yàlla bi Yàlla dina la ci defal aljana. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla dina la defal ci ragal bi ko ragal aljana. Yonent bi dañ koo laaj ni ko lan moo ëpp luy dugal nit aljana, mu ni at taqwa, ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak jikko ju rafet moo gën a gaaw a dugal nit aljana. Ñu bari nag foofu la ñu dégg ni julli yi bari amul solo, ay caaxaan la de. Ragal Yàlla, jikko ju rafet, foo fekk ak jullikat mënut a ñàkk ni mënoo di julli te amoo ragal Yàlla, mënoo di julli te sa jikko rafetu. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay dindi nit ci ñaawteef bi mu nekk, yóbbu ko ci martaba taqwa. Mais da ngay gis nit muy julli tey la gën a bon, tey la gën a mën a tiriyan, tey la gën a mën a sàcc, te saa su ne mu ngi julli. Te yonent bi ni géej ngi ci seen buntu kër goo xam ni juróomi yoon jigéen ci sang. Képp koo xam ne di nga sang juróomi yoon, ndax kooku dina dese benn takk-takk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy julli juróom. Waaye ni ñu koy defee moo baaxul, ni ñuy jullee moo baaxul. Bu dee jigéen suy julli, lii rek a war a feeñ ci moom, seen xob bu xonk bi ak fi muy doxee ci suuf. Leneen lu feeñ ci jigéen bu jullee Yàlla bokkul. Ma ni jigéen, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, jigéen suy julli beram bu xonk bii rek, lii ngeen di tàccoo ak Seen xar kanam gii ak seen ndëggu tànk bi ngeen di doxee, bu ngeen tegee seen, bu ngeen solee seen daal liy tegu,
Lii sa danger.
loolu dong nga war a feeñ ci jigéen juy julli. Lu dul loolu bu jullee Yàlla bëgg. Moo tax Yàlla yéen seen Omar ni di nga gis ku julli ba di jaaw te musul julli Yàlla benn julli bu nangu. Bu dee ñun góor ñi dañuy julli mais xel maa ngi ci dépasse ba, xel maa ngi ci ndaw sa tourné la waaje waxoon mu ni ñetti imaam wala ñeent dañoo ànd dem wàcce kaamil, ñu séddale jox leen xaalis, ñu dikk ci buntu jàkka ji di ko séddoo pour ku ne lu ñu am, ñu xool xool mun ñoo xam lu ñu am, waxtu julli jot ñu taxawal julli, ñu julli seulement rek imaam ni ku ne 250 la compté na. Ah, xam nga ni kooku li ñu julli yëpp xel maa ngi ci xaalis bi ku ne ñaata la am. Bu ko defee nag temps bu gàtt la julli yàggul 5 minute ñu jox ko Yàlla. Julli temps sa xel xalaat àdduna jafe na, waaye nag bu sa xel mi dem lu bari toujours del teewlu fa tabaarakallah. Ñeenteel ba ci njëriñu ragal Yàlla mooy, waaw, ñeenteel ba ragal Yàlla mooy ndénkaane bi nga xam ni moom la ñu jiitu ñépp dénkaane woon. Moo tax Yàlla wax ci alquran wa laqad wasayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ragal Yàlla yonent yi jiitu yonent bi ak yonent yi ñun ñëpp seen dénkaane mooy na ngeen ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu moo tax mu daan wax ni uusikum bi taqwallahi wassam'i wattaa. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, di leen dénk ngeen topp doonte ki la ko wax sax jaam la, nit ku suufee moo la digal lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi koy topp, maa ngi la koy dénk ngeen topp. Ragal Yàlla tamit nee ñu yóbbal bu waay bi yóbbaloo bi ci ëpp doole mooy ragal Yàlla. Moo tax Yàlla ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi at-taqwa. Yóbbal bu waay ci mën a yóbbaloo rek ragal Yàlla moo ko war a jiit. Ragal Yàlla boobu Yàlla dañ koo dénk xatta ba ci bu ñu dimbalante. Sooy dimbali sa mbokk, Yàlla nee na na ko dimbali ci ragal Yàlla. Wa taawanu ala al birri wa taqwa. Su ngeen di dimbalante sax na ngeen ko def ci njekk ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci ragal Yàlla. Juróomeel ba ci yow mi yar, boo bëggee nekk yar ci yar bi amal la njëriñ, faaw nga nekk nit ku lewat, am yërmande. Ndax amul benn yarkat bu mën a am résultat ci amul yërmande ci ki ngay yar. Ndax xale soo koy yar boo lewatee am yërmande, loo ko digal mu def, mais violence fajul dara. Da ngay moo boo amee yërmande ci xale am ñeewante ci moom di ko orienté, moom ci boppam day yàkkamti def li ko sant. Moo tax Yàlla ni usil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jaahiliin. Lépp lu mu doon rek defe ko ndànk ak mbaax ak njekk. Moo tax Yàlla wax ñeent ni ko nit ñi liñ la toppee teg lewat la, waaye bu fekkoon da nga ni jàpp bëgg ñu jub duñ jub mukk. Kon ni sooy yar sa doom da ngay nekk ku lewat. Moo tax yent bi ni naan lépp lu mu dugg taaral, waaye lu mu deñ rek ñaawal. Kon yow mi bëgg a yar tamit bul bàyyi sa njaboot ñu nekk ñu tumuranke wala ñu nekk ay jirim.
Comme li mag ñi di wax, ñuy wax ni njaboot gi njabootu kinaara la, dañuy jiitu rek ñu topp ci. Loolu ay caaxaan la de. Njaboot gi du njabootu kinaara, ndax Yàlla la ko dénk, jox la responsabilité. Doo jiitu nit, du jiitu nga topp ci de, yow yaay jiitu, njaboot gi topp sa ginnaaw. Moo tax waykat waxoon ni laysa aljirimu man intaha abawaahu min hammi alxayaati wa xallafaahu dalila. Jirim du liñ ko jàppee nii. Jirim du koo xam ne rek mooy sa baay génn àdduna wala sa yaay génn àdduna. Ñun ko kan mooy jirim? Mu ne inna al yatima huwa alladi talqa lahu umman taxallat aw abban masquula. Mooy koo xam ne sa yaay ngi fi naam, mais amul sa jot. Dem ca ndaje yaa ko ëppal yitte, dem ci xew-xew yee ko ëppal yitte. Du toppatoo doomam, du toppatoo borom kër, topp xew yeeg tuur yeeg natt.
Ak nday la.
Ku mel noonu ak ndayele yi bàyyi sa doom fa nga bàyyi ci kër ga jirim la. Wala bàyyi boo xam ne telul doomam, alalu àdduna rek ko yitteel. Moom daal lenn la seqal njabootam, naa leen jox dépasse ñu lekk ba suur. Ndeke ku yor aw fas ci kër lekk rek lañ seq. Am na ñoo xam ne loolu lañ seq ak seen soxna, du kàddu gu neex, du waxtaan, dépasse daal saay moom dina mat. Boo waxee ñu ni dépasse mat na, déedéet, waxoon naa ko daaw. Waaje ba mu bàyyee soxnaam topp naafile yi rek, ndaw si dafa dem ci Seydina Omar kalaame ko, ni ko waaji dëgg-dëgg dépasse bi doy na, kër gi rafet na, waaye nag loolu bàyyi naa ko saa kër bàyyi na lekk naa taxul kenn bàyyi kër bàyyi.
Waaw.
Kon nag ñu bàyyi ci xel fa tabaarakallah. Yow mi yar tamit dañu bëgg nga tànnal sa doom milieu bi ñu koy yare. Da nga war a tànn milieu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni na nga tànn say dëkkandoo balaa ngay tànn dëkkuwaay. Parce que boo dëkkee ñoo xam ne bokku leen culture, bokku leen bëgg-bëgg, dañuy tilemi sa njaboot, dañuy yàq sa njaboot. Bari na njaboot yoo xam ne àndandoo moo leen yàq. Kon nag yow waajur bi faaw nga tànnal sa njaboot ñi ñuy àndal. Ba tey ci yar, yow waajur bi bu góor bi ak waajur bu jigéen bi da ngeen a war a bokk même méthode bu ngeen di yaree. Mais bu baay di yaree nii, yaay di yaree nii, yéen ñaar da ngeen war a bokk. Bu fekkee baay dafa dikk ni bàyyi, yaay dikk ni defal, est-ce que dina sotti?
Du xam lu mu war a def.
Du xam, xale bi du xam kan la war a topp, baay laa war a topp wala yaay. Moo tax yow papa ji ak yaay ji da ngeen a war a déggoo. Te sax lislaam li mu wax mooy xale góor jigéen lay yar, jigéen mooy yar doom. Xale bu amee, bu dee bu góor a 0 ba 7 ans, yaayam moo ko war a orienté, yar ko ci éducation bi ko baayam tegoon. Bu dee jigéen ne ba kere muy am 9 ans, ci la ci góor war a dugalee loxo. Mais waxuñu la nga seetaan de, ci nga war a dugalee sa loxo foofu ci la ci sa responsabilité di nekkee piir, ndax période bële yaay ji la ëpp lu ñu nekkal moo tax. Waaye tamit yenn saa yi jigéen ñi dinañ indi benn complication ci yar xale, ndax xale bu fekkee waajuram dafa génn mu toll foo xam ne yow yaay mënaloo ko lu bari, su defee dara bu waajuram ñëwee du ko nëbb. Yenn saa yi xale day def tojaange, ku jigéen ci bañ bàyyi yëg ko, nëbb ko loola ba mu dem ba ëpp koy loxo. Loolu tamit jigéen ñi nañ ci bàyyi xel.
Waaye yow góor gi tamit nga bañ a nekk ku wex, benn wexaange bi lu la wax nga dóor, loolu tamit dina tax jigéen ñi di la nëbb yenn yi ci sa njaboot ba doo ko xam. Moo tax góor dafa war a nekk koo xam ne su tukkee njabootam namm ko. Mais bari na waajur yoo xam ne suñ génnee rek seeni njaboot dañuy ñaan Yàlla ñu bañ a gaaw a ñëw, ndax bu ñëwee almaa la ñu doon ci biir kër, te suñ génnee ci mbedd mi nekk xaru yar, doomu jàmbur jun romb yëkkati la jënd la tàng, te buñ duggee seen kër nekk gay. Loolu pour lan la? Nit da ngay am ñeewante ci sa njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan julli, Seydina Hasan ak Seydina Huseyn dañ daan yéeg ci kawam, ba ci yenn saa yi sax daf leen ni tungaam julli ak ñoom. Waaye day di góor ñoo xam duñ laal xale, te xale dañ ko war di orienté, di ànd ak moom yow bàyyi bi di dem ci milieu yu mel nii ak ci jàkke yi. Dangay gis ku naan xale du dugg jàkka, loolu du diine de, erreur la. Xale day dem jàkka, xale day wasifa, xale day def lépp lu diine bëgg, orienté leen ko. Kon yow yarkat bi faaw ngeen nekk mutawassit, bu leen teenal lool, waaye tamit bu leen yomb lool. Ngay gis ay waajur tamit ñu ne ci kër gi mën nay kër mais kenn du wax, loolu tamit baaxul ci borom kër. Yow mu bëgg a yar tamit faaw nga am maanute ci sa diggante njaboot. Al adlu baynahum hatta la yash'ura ahadun minhum anna ghayrahu muqaddamun aw mufaddal. Yow waajur boo nekkee sa njaboot, amul sikk ni ci biir njaboot gi am na ñu la gën a déggal, waaye mënul tax nga fësal mbëggeelu kenn ci sa njaboot. Li ci kaw ñoom ñépp dañ cee war a yem. Cofeel bi nga def kii ci kaw moom nga war a def kii, mais nag lislaam nangu nga doom ji la déggal gën la bëgg nga beral ko cofeel boppam, waaye nag bu ko feeñal mukk ci kaw morom bi. Moo tax salaa sallam ni ittaqullaha wa adlu bayna awlaadikum, na ngeen ragal Yàlla waaye nag am maanute ci seen biir njaboot. Yow mi yar tamit boo bëggee am éducation bu am solo ci sa biir njaboot, da ngay fexe ba sa dépense mag, maanaam mooy nga bañ a nay. Waajur wërta nay ci njabootam, dañ leen war a dundal, jox leen dund bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàkkaar bi gën a rëy mooy xiinal sa njaboot, maanaam Yàlla jox la ba pare doo jox sa njaboot lu leen suur. Loolu pour nga yar sa doom day jafe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sarax yëpp, sarax bi ci gën mooy sarax bi nga xam ni mooy sarax bi nga jox sa njaboot. Lu waay man di joxe, li ci gënal Yàlla mooy dépense bi nga joxe ci sa biir kër. Boo yar sa doom it danga ko war a jàngal tabe. Ñi ngay jàngale sa doom tabe mooy léeg-léeg del jënd xool sa doom lim gën a bëgg nga jël ko jox ko ni ko séddale. Loolu dafay tax xale yi nekk ñu tabe. Fa tabarakallahu boo koy yar nag nga xamal ko ni ko da nga war a topp say waajur, ndax xale bu toppee waajuram mooy tax mu mën a respecté waajur jàmbur ci biti. Yëgal ko ni ko da nga war a topp sa ñaari waajur ci lépp lu neex Yàlla. Yar ko ci buy wax ak ay waajuram muy wax ak ñoom Wax ni nooy yu ànd ak yar. Dañoo bëgg tamit nga yar sa doom ci su lay nuyu yow waajur bi muy fóon sa loxo, parce que loolu xeetu cofeel la. Mu fóon sa loxo màggal la, wane ni yow mi kilifaam la. Mu koy def suba di ko def ngoon, wala mu koy def suba def. Maanaam dañu bëgg nga jàngal ko nuyoo. Soo xëyee dañ koy wax nuyoon, mu ñëw nuyu la yow mi waajur. Su demee fenn ba ñëwit, doonte xale la, nga ne ko nuyoo, mu wër nuyoo. Dañoo bëgg nga yar sa doom ngir bu màggee mu mën a jox xaq yi nga xam ni moo am digganteem ak waajur. Waaye tamit nga yar ko ci moom xale bi mu bari lu muy tàllal loxo Yàlla di ko jéggulu, di jéggulu ñaari waajur. Nga yar ko tamit ci muy jëf bépp jëf boo xam ni jëf bu neex Yàlla la. Nga yar sa xale tamit ci mu bañ a yëkkati kàddoom ci ay kilifa bu toog. Sa xale, sa doom, booy wax ak moom danga koy yar ba baatam du gën a kawe sa baat. Waaye tamit nga yar ko ba li muy wax nit ñi xam ko, dégg ko, te du nekk wax ji yaradi. Nga yar sa njaboot tamit ba nga xam ni bu doon dem bitig ba sax dina ni yaay wala papa maa ngi dem bitig ba. Waaye bàyyi sa doom rek lu ko neex mel, saa yu ko neexee génn, loolu du responsabilité waajur. Fa tabarakallahu, bu ko defee ñu ngi koy njam foofu. Ñu ngi guddi, ñu ngi jéggluwaat mbokk yëpp, di jox sunu papa Alaaji Cerno mu sànni ci ay kàddu. Bu fekkee ni pare na jotaay bi xacc, ñu wax tuuti ci wàllu góor jigéen ak danger bi mu am, jox sunu imam, sunu yaay Pape Ali. Bu fi amee ay question tamit luñ ci man rek ñu tontu ko insha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.